Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu seen ànd ak RFM, di leen ñaanal jàmm, sàkku ñaan ci yéen ñëpp, di leen dalal jàmm ci penco gi ak RFM, rajo Futurs Médias. Altine ju ne, xam ngeen ni dañuy dikk ak yéen ci wàllu wér-gu-yaram gi, waaye it waxtaanee li nga xamante ni mooy coronavirus gi ba tey ci réew mi, waaye it ba tey ci àddina. Ni nu ko baaxoo rek, di ànd ak professeur Daouda Ndiaye ak docteur Ousmane Gueye. Professeur, maa ngi lay ziar bu baax, Ndiaye.
El Hadj Assane, maa ngi lay ziar, maa ngi lay nuyu, di nuyu suma mag docteur Ousmane, di également ziar Sénégal yëpp, di leen ñaanal jàmm ak salaam.
Amin, amin, ñu bokk. Sa mag mu ngi ci téléphone bi, docteur Ousmane Gueye. Docteur, ñu ngi ziar bu baax, Gueye.
Delloo ziar, El Hadj Assane, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di nuyu professeur Daouda, sama xarit, sama rakk bu baax. Di nuyu sénégalais yëpp, di ñaanal réew mi jàmm, di ñaan mbas mi gaaw fi jóge.
Amin yaa rabbi, amin. Mais xam naa ni xanaa Yàlla defal nu ko rek de, ndax comme ubbiwaat nañu fépp te gis nga manifester yi ci week-end bi, politique geeg, boo jaaree ci corniche bi, et cetera. Professeur Mar day IMS tiitu leen troisième vague? Xam naa ma waxati rek.
Waaw, jërëjëf.
Parce que xam nga bi ñuy dem ci première vague gi, bi deuxième bi di ñëw, wàccoon nañu ba trois cas. Ca fii moom ce n'est pas encore le cas. Donc ñu en toute chose daal, naagu baaxul.
El Hadj Assane, allo.
Maa ngi lay dégg.
Voilà, El Hadj Assane, jërëjëf. Gis nga li nga wax nii léegi laa moo tax sànq bi ngeen may woo, ngeen oo am jafe-jafe tuuti parce que maa ngi doon intervenir suñu réunion. Waaw, li nga wax ni loolu laa ma ne actuellement doy na waar. De un, dinaa nga may ma tuuti rek ma wax suñu communication un peu. Parce que dafa mel ni suñu wax dafay gëmloo Sénégalais yi ni comment tàmbali nañ ñàkk rek. Donc war mën nañu am immunité, donc war nañ bàyyi lépp li ñu daan def. Et je pense que loolu il faut ñu jubanti ko. Woon Sénégalais yi ni vaccination bi stratégie complémentaire la. Stratégie buy ñëw la fekk yenn stratégie fi nekkoon, maanaam masque bi ak raxasu ak dendante bi.
Encore que c'est à un rythme très lent.
Voilà, pour mu am effet bu positif. Alors que te tey jii suñu buggee am li ñu naan immunité collective par la vaccination, je le répète, nee nañu il faut 100 boo jël ci askan gi, 80 yi vacciné wu. Te xaajaguñu àgg ci loolu. Donc par conséquent nit ñi mënuñoo ne vraiment ne ba mënuñoo bàyyi suñu loxo. Deuxièmement, mooy li nga wax ni keroog wax nañ ko, waxaat nga ko, ñëpp wax nañ ko. Lever état d'urgence sanitaire du kenn mënu ko mëngale ak bàyyi geste barrière. C'est différent. Lever état d'urgence sanitaire may nit ñi vaquer à leurs besoins, couvre-feu ñi dindi ko, nit ñi liggéeyi, continuer def seen kii, mais dafa war a ànd ak respect geste barrière. Mais Alaaji Assane, li ñu jot a seetlu fan yi ci réew mi, mais dama ne Sénégal dafa ubbil boppam yoon pour dem troisième vague.
Léegi docteur, est-ce que duñ ko jël point par point? Comme lépp kër mënu mënee su koo saafara noonu. Est-ce que léegi mënuñu indiwaat masque obligatoire bi? Maanaam quand je dis indiwaat mooy que ce soit appliqué, pas mu des ci ay këyit kese wala ay communiqué ministre intérieur, mais ñu dëggal ko ci mboolem espace public yi, mu nekk lu wér ba nit ñi kenn du sañ a génn sa kër ci doo takk masque bi.
Mais c'est fondamental, loolu dafa war, parce que fi mu ne nii bu ñu nax suñ bopp, bu ñu nax suñ bopp defe ne mbir mi jeex na, jeexul. Bu ñu nax suñ bopp fa defe ne tey jii am nañu tendance baissière, alhamdulilah, maa ngi koy saluer léegi si suñu réunion, tendance baissière bi yàlla na continuer ni, nombre de décès mu ngi wàññeeku, yàlla na dem ba am duñu am décès. Nombre de cas graves mu ngi wàññeeku, yàlla nañ dem buñ bañ am bañ a am cas décès. Mais Yàlla yàlla bay sa tool. Ma mënuñu quel que soit alpha toog tey ñi lever toutes les restrictions, sénégalais yi continuer di bañ a takk masque wala di dajale di def ay foule yi ngand. Mais loolu lu ñuy jural moom mooy contamination à grande échelle dans la communauté, après indiwaat encore ay cas graves, indiwaat encore ay cas de décès. Il faudrait que ñun suñu bopp en tant que sénégalais qu'on se ressaisisse, ñu xam ne vraiment mbas maa ngi fii, des autorités def nañ liñ man, ñun itam nañ continuer def luñ man bu ñu tàyyi. Et masque obligatoire bi, moi je suis tout à fait d'accord pour que masque bi nekk masque obligatoire te mu bañ a nekk ci kayit kese. Ñu jëfee ko. Parce que sans quoi vraiment ñu ngi ubbil suñu bopp boulevard bu mag pour dem ci troisième vague.
Oui, je pense que bu ñu ko bëggee rek mun na nekk. Parce que alkaati yi, chaque jour nga gis leen ci mbedd mi ñuy dóor dàqee borom scooter yi pour ay wàllu casque ak yooyu. Donc bu ñu ko bëggoon kar nit ñi ci mbedd mi, ku solul masque ñu teg la daan bi war. Je pense que mun nañ ko concrétiser, moo gën, parce que wax dëgg Yàlla, ñu baal ma nag, mais tergiversation yi xaw na bari lool. Maa ngi doon wax léegi ci ñàkk bi également, docteur Guèye. Il faut le reconnaître, le rythme est trop lent. Est-ce que amuñu yeneen xalaat yaatal mbir yi ba ci pharmacie? Bon, loolu aussi bu fekkee ni c'est pas vraiment très pertinent, ñu tegaat ko ci suuf, mais au moins ñu xool ay solution bañ ko yemal ci ay postes de santé ak centre de santé, parce que à ce rythme du gaaw.
Tout à fait. Ñi ngi même pharmacie yi nga wax, c'est pas vraiment du idée bu baaxul, ñu ngi ciy waxtaan. Parce que la semaine dernière rek defoon nañ benn webinaire avec tous les pharmaciens pour xool l'implication de ces officines dans les points de prestation. Et actuellement, semaine bi aussi, on va augmenter les unités de vaccination. Voilà, dañuy augmenter unité de vaccination parce que district bi kese du ko man attan. Nit ñi dañuy bare, doses yi nekk fii duñu mën a dem. Mais j'avoue que quand même, quelque part tey jii ñu ngi plus de 100 000 vaccinés, c'est à peu près acceptable par rapport à nombre de doses bu ñu am. Par rapport ak nombre de doses bu ñu am, rythme mi c'est acceptable. Mais tout compte fait, bu yeneen doses yi ñëwee, il faut impérativement ñu multiplier le nombre de points de prestation par 5 wala par 10. Loolu waaw, pour mën a soutenir ren. Mais actuellement, par rapport ak nombre de doses bi ñu am, le rythme est acceptable. Surtout lu jëm ci les deux premières villes yi nga xam ne ñoom ñoo ëpp, mooy Dakar ak Thiès.
Ok. Wàllu effet secondaire yi, signalé nañu ay 22. Ca ndeke sax effet secondaire Sinopharm yaa ëppale AstraZeneca.
Voilà, moo ëpp AstraZeneca.
Ñoom 16 la, fii 6.
tout à fait. Voilà.
Beneen bi ci dal xel mooy, defe naa docteur ou professeur Badiane wax na ko. Mooy que ni ay fièvre la, yaram yu tàng.
Tout à fait.
Fatigue ak yooyu. Donc loolu defe naa ni ba tey moo tane fuuf am mbas.
Loolu effet secondaire classique yi la ci vaccination. Parce que souvent boo xoolee sa liir, sa doom sax, boo ko yóbbaan ñàkk, bu ñëwee da nga ko daan jox sirop Efferalgan ak yooyu pour tàngaay yaram bi ak yooyu. Moo li vaccination, vaccin lu ci ëpp day ànd ak loolu. Yaram bu tàng ak fi ñu jam noonu muy métti, xaw a diis tuuti. Ah, arthralgie yooyu day am, mais yooyu c'est des effets secondaires mineurs. Le plus souvent bu ànd ak lu antalgique rek ak antipyrétique, day jàll. Day jàll, mais amaguñu effet secondaire boo xam ne dana tax ñi mën a tiit ak yooyu. Non, pas du tout. Am na parce que man souvent sax damay conseiller nit ñi ne leen bu ngeen jëlee injection bi, mun ngeen jël, bu dee adulte la, mun nga jël 1 gramme de paracétamol. Ah, nga accompagner ko toute la journée, benn suba, benn midi, benn ngoon, et puis ça passe.
Très bien.
Voilà, ça sans problème, mun la indil benn jafe-jafe. Voilà, donc c'est des effets secondaires mineurs, parce que encore une fois am nañu équipe de pharmacovigilance boo xam ni ñu ngi fii di topp vraiment xool, saytu bu baax a baax a baax ñi vacciné wu, ndax am nañu effet secondaire ou pas. Information yi, tant que mu ngi remonté wu rek, nit ñaa ngi am nan la ñuy def di ko di aar nit ñi. Y a aucun problème à ce niveau.
Maintenant foofu laay jeexale, mooy vigilance bi jàngoro ji laaj, c'est-à-dire sew gi mu sew weesuwul, dalay nelawal ba nga foog ne xam nga même ca sunu dëkkandooy RDC, yaa ngi dégg ñu ne présidentielle ga faf principal opposant ba faatu na démb ndax wàllu Covid. Donc looy néewal waaye lu sew lool.
Waa, gis nga El Hadj Assane, nga waxuma la sa RDC, mais ñun suñ biir fii tey jii, on perd beaucoup de figures emblématiques. Ay ponkal ci réew mi ñu ngi ñàkk seen bakkan, ay docteurs ñu ngi ñàkk seen bakkan ci Covid bi. Donc nit ñi war a mën a xam ne Covid bi mu ngi fi. Ñun du wax ni Covid baa ngi fi moom mooy suñu ndam, déedéet. Jëlee fi Covid bi mooy suñu ndam. Mais tant que Covid baa ngi fi, suñu obligation, suñu devoir, suñu droit moom mooy wax Sénégalais yi ni Covid baa ngi fi, nañ ko moytu. Nu ñu koy moytoo moom mooy nañu takk suñu masque. Nu ñu koy moytoo mooy nañu raxasu. Nu ñu koy moytoo mooy nañ dandante. Képp koo xam ne yaa ngi ci cible prioritaire, na nga dem nga vacciné wu, xam ni vaccin yi day ñëw complété li ma lim nii ba pare. Loolu bu amee, ñi nekk kër ga am yëg benn jàngoro bu ndaw wala yëg dara seen yaram, nañu teel a jokkoo ak waa kër docteur, parce que loolu moo ñuy éviter cas grave. Bu ñu éviter les cas graves, moo ñuy éviter le décès. Je pense que yooyu réflexe boobu na ko Sénégalais yëpp am. Bu ñu ko amee, Vraiment dinañu gagner combat bi. Dinañ gagner combat bi, mbas bi dina fi teel a jóg. Nit ñi dinañ am seen jàmm, dox correctement, parce que tey jii même bu ñu lever restriction yëpp, mais tant que mbas maa ngi fi, mais personne n'est tranquille. Kenn du am sa tranquillité, moom mooy sa dal ak yooyu mënoo ko am, c'est pas possible. Donc par conséquent nañu góorgóorlu continuer takk masque, nañu góorgóorlu continuer raxasu. Ça c'est fondamental.
Merci, jërëjëf docteur Ousmane Gueye, jërëjëf, am na solo lool. Raxasu mi surtout, loxo yi di set, waaye it masque yi, loxo yi li ko waral mooy moom la ñuy faral di jàppee masque yi, mooy faral di dem sunu kanam te ñu éviter le maximum di laal sunuy xar kanam. Professeur Ndiaye, wax ji benn la, tendance baissière naam, waaye naagu gi moom daa jël ascenseur bi.
Waaw, loolu de El Hadj Assane, malheureusement loolu gis nañ ko. Moo tax bi may njëkk a taxaw foofu, El Hadj Assane, ñu ñaan Yàlla rek, kilifa ñu mag, kilifa diine yi, gën a ñaanal Sénégal. Yàlla may leen fanu gudd, ñu ñaanal ñu, parce que am na koo xam da nga fay toll xam ne rek ñaan moo la ci mën a Ak yeneen yi, parce que bu fekkente ne toutes les conditions sont réunies pour dara xew, bon, nañ yenn, parce que c'est vrai que du lu nga xam ne kii la ci la bokk.
moo ci des.
Ñu ñaan, ñu ñaanal ñu Sénégal, ñu ko defee di ko defee fan yi, ñu waa aar Sénégal.
Dëgg la.
Bu loolu weesoo, am ñaari ponk yu may taxaw tey soo ma ko mayee. Bu njëkk bi mooy ni ko ñëpp xalaate fi mu toll nii. Man dama ci insister bu baax a baax a baax. Sama mag mi ngi naan ñenn personne, voilà. Ñenn Waaw.
patrimoine bi quoi. Maanaam ñoo xam ne ay kàngam lañu.
Voilà, mais bu gis nga boobu dëgg la, mais ku nekk sa kàngam mooy sa waajur. Te waajur yi, ñi ko ñàkk xam nañu seen njëriñ. Ñu ñaanal ñi ko ñàkkul, Yàlla bàyyi leen seen waajur ñu dundaat ay junni at.
Amiin.
Mais pour ñu mën leen a téye, waajur na lu nit ko ne lépp lu ne lay génn ci àdduna. Mais am na loo xam ne boo ko favoriser rek, risque day am, te risque bu amee rek lu ne mën na ci xew. Te loolu moo koy waral mooy Covid bi, jàpp nañu ne li muy gën a lor mag ñi la. Donc bu fekkente ne gis nañu leen li di xew, yow bul xool sa bopp yow rek en tant que individu. Xoolal ne am na ku nekk sa kër ku vulnérable. Loo exposé wu ci mbedd bi, loo def ci mbedd bi, moom ci moom lay fayu ji ëllëg. Te mën na jël leneen lu dul sax santeem. Donc ñu ci jéem, ñu ci bàyyi xel bu baax a baax jamono ji nga xam ne apparemment tout est ouvert. Mooy ku ci nekk nga jël sa responsabilité. Gën a moytu. Bul nekk yi na rek, mais xool toujours looy def rek, sóoraale: ah, man dinaa fexe ne man du jàll ci man, dem sama waa kër, dem sama waajur. Ak ko mu ñi am comorbidité également, mooy kàngam yi, ñoo ñu bëri loolu leen di yóbbu. Beneen bi, comme ni nga ko laaj kii li ko waxee léegi, ni ko Ousmane Ousmane waxee, mu am amalgame ci wàllu boo vacciné wu dafa mel ni yow tu es immunité. Dafa jaar, je pense que kiite na, mais ñu préciser lenn li ci lu bari, parce que dama ci déglu ay waxtaan ci week-end bi. Ñenn ñi jàpp nañu ne boo vacciné woo tu es protégé. Loolu juumte la. Parce que dañu ne li ñu gisagul ci vaccin yi ba tey, dafa am pourcentage bu muy aar. Parce que dama gis benn journaliste ci benn dëkk mu wax information ci week-end bi ne diw de am na corona mais te vacciné wuñu. Daf dañ ko vacciné. Ma ne kenn: je suis pas un journaliste, mais ça ce n'est pas de l'information. Parce que boo ñi defar vaccin bi, ñi ko bind ñëpp nee nañu ba am pourcentage boo jëlee 100 bi, 80 wala 70 wala 90 da leen di aar.
Maanaam mosuñu wax 100%.
Mosuñu wax 100%. Donc am na koo xam ne muy man mi nga xam ne vacciné wu naa, muy sama morom, ñàkkul ne vacciné nañ new te aaruñu. Donc su ëllëgee man 100% yi, 10 yooyu ñu ne aaruñu, mën naa am ci laa bokk. Donc bu nekk boo jëlee ne vacciné wu nga, moom day chance bi nga am pour corona am da koy réduire à 80%. Mais nga jàpp également que ne c'est pas parce que am nga vaccin bi que da lay aar. C'est là où l'importance des mesures barrières. Moo tax ñu ne dañ koy boole ñaar yooyu.
Dëgg la.
Moo tax également nga ne lépp lu waa ji di def, ki vacciné wul da nga koy def. Moo tax également li nga ko waxee mooy ñi nga xam ne ñoo yor programme mu ministère, ñu gën cee baral loxo bi, parce que c'est bien baral lañu. Mais am na fooy toll lu gaa yi def xeet nañ ko.
Dëgg la.
Parce que aar 80 moo gën aar ñenn bañ a aar kenn. Te immunité collective foofu lañ koy demee. Loolu mooy li nga xam ne bëgg naa ci insister, di wax également que boo également jëlee benn dose de vaccin te ñu ne la ñaar la, boo jëlul beneen bi day mel ni jëluloo dara. Tant que jëluloo ñaar ñi, fabricant bi du confirmer, du mën a wax ne moom engagé wu nekk ne Li nga jël aar na la bu baax, parce que li mu la wax ci dose ak ci prise bi jël te respecté wuloo ko. Loolu mooy li nga xam ne bëgg naa ci taxaw.
Am na solo.
Parce que c'est important jamono yi ñu waxtaanaat ci lu bari bari suñu biir. Fàttali, parce que mu toll ni information bi rek moom moo mën a eggale liggéey bi, El Hadj Assane.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw.
Du yomb nag, ndax nit ñi moom, xam nga comportement yi aussi, yaa ngi wax sànq baat bu am solo, ñu bàyyi xel mag ñeg yooyu. Xam nga loolu société bu solidaire moo ko mën. Xam nga solidarité, wax dëgg, malheureusement nag dañ ko xaw ñàkk nañ ca lu bari, bu dee ba tey des na ci penc mi. Defe naa ni jàppante googu moo xaw a manqué daal. Waaw, te nag mbooloo moo mën kenn.
Waaw, te ñun Sénégal loolu lañ ñu kaañe woon, loolu la ñu xamee woon. Mooy jàmm, dal, teraanga. Te teraanga kenn mënu tax teraanga te doo solidarité. Parce que teraanga mooy nit koo xam ne xamuloo ko sax ñëw fekk la sa kër nga teral ko. Mais solidarité bi mooy ñi nga dëkkal sa, mooy sa waa dëkk, waa gox ba. Ñu ngeen ñu bokk lépp, ñu bokk lépp ci jàmm, ñu bokk lépp ci teraanga, ñu bokk lépp ci li ñu am. Mu jaral la yow sa bopp gënal sa keneen, gënal sa bopp. Sunu maam ñi, sunu mag ñu baax ñi, loolu la ñu yaree woon, loolu la ñu jàngal. Et je pense que bu ñu bëggee Sénégal toll ci dëkk bi fi ñu ko doon waxee ay jamono naan Sénégal, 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 te ñun ñi nga xam ne yàgg nañu tukki diñ ko ñu ci ñàkk ñu ci am ñu am ci contentement bu bëri bu ñu ne ah, c'est le pays de la teranga. Mais munoo ne pays de la teranga te solidarité boobu naam am na ba tey. Mais ñu gën cee baral, ñu gën cee ñaax, parce que am na ñu bëri, moi je l'ai dit à la Assane, dama koy répété, loolu nag man la engagé. Man damaa jàpp tere xel yëre bi nga gën a bëgg. Tere xel loo xaalis moo gën a neex. Te xaalis a tax nit ñi di dund. Nit ñi di saraxe leen baax na. Mais jël alal ju bari saraxe ko, je pense que c'est extrêmement important jamono ji bi nga xam ne surtout gis nañu ne jamono métti na, Alaaji Assane, mu weer sa kaw. Te loolu bokk na ci li nga xam ne mooy gën a ndax saxal jàmm ci lu bari. Moi je pense que il faut que ñu xam ne dëkk bi kenn, pour man je dis état yow la, man la. Communauté bi yow la, man la ak ñeneen la. Il faut qu'on revienne li ko sëriñ su baax si di defee. Li ko imaam yi ak wa prêtre di defee ci église wala ci jumaa ji. Dem di jiite jumaa ji, di jiite nit yi. Te fayuñu leen dërëm. Temps boobu ñu war a mën a liggéey, ñu def ko askan wi. Je pense que ku ci nekk am nga loo mën a joxe.
Un don de soi.
Un don de soi. Man gëwuma ne ku nekk wax ju neex sax sarax la, Alaaji.
Dëgg la.
Conseil bu baax sax sarax la.
Dëgg la.
Et je pense que pour man il faut qu'on revienne vers ça. Gis nga lu mel ni mbas bi.
Te ñu bañ a décourager nag, parce que réew mi li fi ne pour décourager la dafa bari lool. Mais nit ki aussi boo amee ngëm-ngëm, xam nga man mënuma ànd ci ku ne yii réew mi de yàqu na ba pare naa toog di seetaan. Te nag bo bu yàqoo dalay fekk fa nga toog ci ruq, nu mu ruqee ruqee mën na la fa fekk bis. Donc il faut éviter ce découragement là, wala ñi la ci sax bëgg a dugal. Am na ñoom bu ñu sañoon ñëpp tàyyi, yëf yi jaxasoo, ndax am na ñuy dund ci jaxasoo.
Te ñun amuñu lu dul Sénégal. Te àdduna tey Alaaji Assane, boo waree da nga xëy da ngay dem di tugal di tukki, doo mën a tukki. Waxuma la sax avion yaag lañ lay wax, ay procédures yaag ay test yaag tout ça.
Maa la ko
compliqué. Lu ñu mën am mooy suñuy. Donc c'est vrai que am na ñoo xam ne dañ lay décourager, mais bu la kenn décourager, def lu baax moom boo ci amul nit ñi di nga ko am Yàlla.
Maa la ko wax.
Te nag en réalité la vérité est que Ablaye El Hadj Assane, musoo gis mu def lu baax ba jële ci lu bon.
Amul fenn.
Te nag Yàlla du fay mukk wax bàyyi jëf. Donc ñii di jëf, Yàlla dina leen fay.
Incha Allah.
Mën nga def dara ci comme ñi ngay def, ñu koy def kenn ki toog fële, mais jàppal ne tey bu fekkoon ne ñëpp ŋàññi nañu, am na koo xam ne amal nga ko ci njëriñ. Ne serait-ce que pour cette personne là. Te mënu laa wax ne la waxal yaa ngi may arrangé. Ne serait-ce que pour ça war nañu xool ñooñu ñu def ci mu jaral dëkk sa dëkk nag daf la war a jaral lu ne. Moi je pense que bu la jaralee bakken pour dëkk bi am jàmm, pour dëkk bi dox, ci lépp ñu jaarale ko ci yoon. Muy nga war a xiif pour jox keneen mu lekk. Nga war a ñàkk jox keneen mu faju, ni ko su mag ñu kilifa yu baax doon defee. War nañu ko jaral.
Am na solo.
Lu mu jaral waa ji, bu la ko jaralee dëkk bi day normal.
Incha Allah. Ñu jeexalee wàllu masque yi. Xëy na souvent c'est vrai que ñu ngi doon wax ne buñ ca delluwaatoon tëj nit ñi moom, defe naa ne jamono fa tollatul sax dafay metti, mais ñuy masque wu. Mais masque aussi boo ko waxee dañ ko war a mu gën a accessible, am céddale. Il faut que loolu état bi ñu ci mel ni yow, macha Allah, action yéen a ngi ci boobaak léegi ak ñeneen ak ñeneen, ñu daal di dolliwaat. Maanaam loolu il faut que mu doon xeetu remobilisation boo xam ni, parce que nit ñi li ñuy gis rek, xam nga Sénégal, j'ai l'impression que sunu dara du yegg. Maanaam olof yi sax dañ koy wax, ñun bërit rek la ñu am, mais boo ko dëkkee ak nit ñi di leen ko séddale, bu yàggee duñ ko def seen poos yi. Bu ñu demee ba jikkowoo ko, dinañ am kersa xanaa di ko ñoox ci poos bu ñu ko amee ba mu doy.
Gis nga li ngay wax ni dafa au delà même de l'aspect solidarité, dafa am volet pédagogique à la chaîne.
Gis nga tey bu nit ñi wàcce waatan vaccin rek, ñenn ñi mën nañ dem ba fàtte masque. Dafa am benn xale bu may gis muy liggéey lu bari ci askan, ci société, ku wax Souleymane Sey, ku dëkk Tëngéej. Ndeysaan, nee na dafa gis dem ba dem fenn, maa ngi koy gis mu wax ko. Musal masque, nit ñi di ko xoolaat. Ne ma est-ce que ma ne kon ma ne non, c'est normal, parce que loo gëj a gis fàtte ko parfois.
Dëgg la.
Le fait que ñu jëlaat masque yi su tuuraat ko ci réew mi, mooy kon utiliser waat leen.
Voilà, genre départ lay doon.
Mooy l'aspect pédagogique bi ngay wax. Au-delà de solidarité. Muy gel ya ñu tuuraat ko fa.
Oui.
Ñu départ lay demaat.
Incha Allah.
Et pour ça nag, première ki koy def mooy état. Su ma ne defuñu, mais tey lañ ko gën a war soxlaa. Pour man état li mu war a gën def en matière de communication. C'est pas même de communiquer pour communiquer. Nañ jëlaat ay masques yi tuuraat ko ci réew mi.
Loolu la, comme ñoom ubbi nañ lépp kay, nañ def action rek léegi moom. Communication bi gën a gaaw mooy na gel yi ak masque yi ak ndox yi raxasu yi bari.
Bari waat nit ñi également, ñi Yàlla may. Ñu jëlaat te comme je dis, bul xeeb benn masque boo may alaaji. Parce que am na ko amul masque.
Dëgg la.
Xale bi ngay remb ci mbedd bi. Am na fi kenn ko kenn wedd, am na ko te amul masque bi.
Dëgg la.
Wala yenn saa yi di nga gis li ma tooñee sama benn waay tey, ma ne barki loolu ci benn un jour, ma ne ko masque bu ñuul bi man damay poser problème, ma ne parfois doo xam ndax tilim na wala tilim. Te gars yi dañuy takk rek.
Waaw, loolu la de, ñuul moom dafa ñeme tilim.
Nañ ci sóoraale loolu également.
Dëgg la.
Masque toujours bi ngay sol na fexe mu set, parce que bu setule rek yow da ngay nax sa bopp rek, mais aaratu la.
Dëgg la.
Donc ñi mën daal nañu dimbali. État jën cee def loxoom, jëlaat la chose en main, wàccuwaat ci masque yi. Ñeneen ñi nga xam ne état mënut a def lépp, ñu jàpp seen loxo. Ñeneen ñi mën nga xam ne communication la ñu wax, ñu communiquer mu dem.
Incha Allah. Professeur, ñu ngi lay gërëm di la ñaanal semaine jàmm.
Jërëjëf El Hadj Assane, di la gërëm yow it, di la ñaanal jàmm, di ñaanal Sénégal jàmm, ñi nekk Sénégal ak bitim réew. Yàlla daal may tawfeex Sénégal.
Amiin.
May la ko, may ko ñëpp.
Amiin, ñu bokk, jërëjëf.
Jërëjëf.
Le mot est lâché. Yàlla du bàyyi jëf, du fay wax bàyyi jëf. Waaw, kon ñu xamee ko ni Sénégal nag wax yi rafet na lool, waaw, seede yi rafet lool, mais nit da nga koy amal njariñ, mooy xool ndax xiif na, xool ndax fay na luyaas, xool ndax feebar na, ah, seet si malaat, jox ko xaalis, xam ni kii xëy na ay ordonnance nga fa ak yeneen, bàyyi banaana yeeg nga xam dafay dajaloo nëpp fa. Ablaye wala Ablaye ngi approuvé rek. Non, fii li ñu fi war a lijjanti dafa bari. Waaw, wax ji rafet na lool, waaye nit dañ koy amal njariñ. Waaw, nit day am njariñ. Ci gàttal, 9h ci RFM, ci kanam tuuti ñu waxtaan tuuti, ndax tey gars yi dañ ma teel a araftu, antenne bi dañ koy teel a libéré. Bu nu sañoon intervenant yi, yéen ñiy dugg, bu ñu leen ko sañee ñaan ngeen di gàttal. 88 628 14 14. Asalaamaaleykum.
Alaaji Asan.
Waaw, kooku?
Sandiarème.
Sëñ Jum.
Waaw, ñu ngi lay ziar bu wér.
Sëñ Jum, yaa ngi Sénégal wala Italie?
Maa ngi Sénégal, maa ngi fi ba léegi de. Maa ngi de, maa ngi de, ñu ngi ma tëj ba léegi.
Mbaa du mbas mee la téye?
Ah waaw, moo ma téye.
Ah, gis nga kon de yow di nga bokk ci ñuy wax gars yi nañ sol masque xanaa.
Ah waaw, yii man de foo ma fekk maa ngi moom. Man daal moom man maa ngi lëmasu toujours man.
Dëgg la, ndeysaan.
Waa di la sant nag, di la gërëm, ndax vraiment li ñi ëpp wax mooy dëgg. Waaw, ñëpp néewul sëñ Assane baax na, waaye nit ñi ëpp moom nee ñu baax na.
Jërëjëf Dioum.
Yaa ngi liggéeyal réew mi.
Alhamdulilah.
Ndax lii lañ soxla ci réew mi. Réew mi bu jagee, ñun ñëpp la jagal.
Maa la ko wax.
Su jagadee, ñun ñëpp la jagadil.
Dëgg la de, dëgg la de.
Kon la ñu fexe li ñu fi jëmbatagu si néew.
Day maa la ko wax.
Ñu di ko suuxat. Te bañ ko yàq.
Bañ ko yàq.
Waaw, ndax boo gisee tubaab bi li ñuy rawee rek mooy loolu.
Loolu rek la, du leneen, amul secret.
Dañuy defar te duñu yàq.
Bëgg seen réew rek, liñ bokk. Ñëpp bokk, ñëpp defar ko rek.
Jeex na. Te it gone yi ñu jéem a liggéey. Te bàyyi ker yi, te bàyyi lépp lu ñëw ñu defee ne état moo koy defar. Déedéet, ku yaakaar état du ma ko bëgg de. État de jàppale rek lay man, waaye jox la liggéey, liggéeyal la. Maanaam tibal la, sexal la, saxamil la, wanal la. Déedéet, Yàlla li nga mënul la lay defar.
Dëgg la.
Li nga man mu bàyyi la nga jéem ci. Waaw, loolu ginnaaw Yàlla mi nu bind loolu la.
Am na solo.
Waxutuma nun nag. Kon nag ginnaaw ni nga ko waxee na gàtt. Ne ñëpp gàttal te xam ne nit ñi dañoo nekk ci ginnaaw.
Jërëjëf sëñ Dioum.
Jërëjëf, Yàlla Yàlla guddal sa fan, wéral sa cër.
Amin, ñu bokk. Ñu bokk lépp.
Abdoulaye Dahat.
Amin, radiyallahu anhu. Jërëjëf, kontaan nañu. Macha Allah, am na solo Ablaye. Di waxtaane réew dañu koy waxtaane te nag nit ñi nangu waxtaan yi, di déglu ak critique ak lépp nag, sinon rek xeeri jóg. Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaw sëñ bi.
Alaaji Assane Gueye.
Kooku?
Maam Cheikh Fall.
Ah, sama sëriñ, maa ngi ziar Fall.
Waa yaa ngi ci jàmm.
Sant bu wér comme d'habitude.
Na leen ne baax mu ngeen jàmm baax.
Alhamdulilah, naka mbokk yëpp?
Ñu ngi sant, ñu ngi sant bu baax.
Ah, jërëjëf, jërëjëf Fall, jërëjëf.
Maa ngi lay siyaar bu baax a baax, di siyaare mboolem groupe Futurs Médias ñëpp.
Merci beaucoup.
Rafetlu seen taxawaay. Di siyaare équipe bu RFM Matin, équipe bu.
Ñoom Ñoom Babacar ak ñoom Barthélémy ak waaw.
Huit heures bi. Babacar Soosu di si Diop.
Georges.
El Hadj Ndiogou.
Hadj Ndiogou, jërëjëf waay.
Waaw. Équipe huit heures bi, El Hadj Ndiogou Dieng, El Hadj Assane Gueye, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaare.
Jërëjëf. Looy dénk mbokk yi, sëñ Fall, xanaa ci wàllu geste barrière yeeg yooyu, yaa ngi fagaru?
Ah waaw, ñu ngi moytu bu baax, ñu ngi moytu bu baax de.
Yaa ngi sol masque?
Ñu ngi moytu maa ñu ngi moytu maa de moom.
Ah, mu ngoog, Yàlla baax na.
Waaw, Yàlla baax na, nañu góorgóorlu rek.
Jërëjëf, jërëjëf.
Nañu góorgóorlu rek. Ginnaaw daal, ginnaaw ñun daal xamuñ dara suñu bopp. Nañu bàyyi ak ña xam rek.
Voilà, mu ngoog.
Li mu waxee nag, li ñu wax fekk mën nañu ko jëfe, jëfe ko, ku ko mën a jëfe tamit nga xool noo mën a jëfe rek. Waaye maa ngi ñaanal ñëpp jàmm, di ko sàkku ci yéen.
Jërëjëf Fall, ñu ngi lay sant bu baax, di la sant. 88 628 14 14, nañ bàyyi ak ñi xam ci jëfee ndigal. Am na solo Fall. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Alaaji Assane, ziar naa la, Omar Faye la, réew Maawo.
Omar, ñu ngi lay ziar waay.
Waaw, dama la nam, dama la nam tan fan yëpp déggante wuñu.
Ah, da nga may invité réew Maawo.
Ah waaw, dama bëgg nga ñëw réew Maawo ndax dama am sama benn papa boobu da la sopp trop, Baye Bat Faye jàmbaacin.
May ñëw ci Babacar Diouf rek, ñu daal di jël oto mu daal di wutali réew Maawo, waaw, Bambey.
Waaw, ngeen ñëw réew Maawo ndax Baye Bat Diouf du jàmbaacin, Baye Bat Faye da lay laajte rek. Baye Bat Faye.
Baye Bass duyul ma ko.
Damay wax ne ma boo wootee Assane nee ko na ma ko dema ko nuyul bu baax, ma ne bu soobee la altine dinaa ko woo.
Maa ngi koy ziar bu baax Faye.
Waaw, ñu ngi ziar bu baax sëñ Assane, di rafetlu maanaam jataay bi.
Jërëjëf Omar.
Ndax àddina moom li rek a ci am solo. Ni ñu ko waxee nag noonu lay demee. Waaw, mu feebar moom, coronavirus moom, xam naa feebar la boobu maam bu dëgër bopp la, xam naa daal doy waar bu sonal jaam Yàlla yi moom, waaye Yàlla na ko fi Yàlla jële daal ci jàmm rek.
Amin, amin yaa rabbi.
Ni ñu ko waxee rek, set gi moom am na solo bu baax a baax, ak masque yi yëpp da ci am solo moom. Loolu moom bokk na ci liy xeex coronavirus moom.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax vraiment boo xoolee jamono bi ni mu demee nii moom, ñëpp jàppalante nag dafa jot sëkk nag. Pour Sénégal jàppalante moom dafa jot sëkk sëkk sëkk. Social bi moom ñu ko mën a yaatal nañu ko yaatal.
Ñu yaatal social bi, dëgg la, am na
Parce que jamono metti na trop, metti na trop, metti na trop. Waaye ndimbal ji da ci am solo trop. Ñi tànn nañu dimbali ñu néew le. Bu ko defee rek ñu mën a dem, waaye bu ñu seetaan tànni rek mu ñëw day doy waar. Waaw,
dëgg la baax. Merci, merci Omar, jërëjëf. Ñuy ziar waa réew Maawo yëpp. Asalaamaaleykum. Voilà, kooku rocciku na Ablaye. 88 628 14 14, RFM Penco ci seen rajo bi ngeen taamu, rajo Futurs Médias bu groupe Futurs Médias. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Alaaji Assane, Oumar Sow la.
Oumar, maa ngi lay ziar.
Yàlla nangu ñu yool bi, Yàlla boole ñu si yool bi quoi, nangu ñu yëpp la lu ñuy ñaan ci encore di la ñaanal saa su ne nag, Yàlla suñu borom aar la, aar say njaboot, aar groupe Futurs Médias yëpp.
Amin, ñu bokk.
Waaw Alaaji Assane, ginnaaw bi ma sant Yàlla toujours, comme li nga ko bëggee daal nañ ko defee noonu, gàttal ko. Tey moom wax dëggal man si vaccin bi laay wax.
Waaw.
Alaaji Assane, fii si Kolda vaccin bi doxagul fii. Am na ñoo xam ne bind nañu depuis ñu vaccin bi lancé ko fii ba léegi naa la fii si district bi. Ba léegi laa la mu kenn woowu leen laa la te ay nit ñoo xam ne dañu am communauté yoo xam ne ni ay diabète, mel ni ay hypertension. Ba léegi ñu ngi jaabante diggante seen kër ak hôpital, saa bu ñu demee ñu ne affaire bi affaire xaar leen, xaar leen, xaar leen.
Commencé guñu.
Ah, ñu ngi interpellé.
Xëy na dañoo commencé woon ak Thiès ak Ndakaaru, nga xam ne yëf yi dafa jaaba jonge woon trop.
Voilà, mais Mais instant Alaaji Assane, Kolda chaque jour nga dégg ay six, ay sept cas.
xam naa loolu la quoi.
Nga loolu ci xam nga loolu xajul Kolda.
Il faut ñu indi leen vaccin yi kon ah.
Ah, vaccin bi daal vraiment ñun waa Kolda daal ñu ngi interpellé vraiment le médecin chef ak le ministre de la santé. Vraiment def lu mënta fi may jeexalee mooy Alaaji Assane. Lu am Pikine démb vraiment dama koy ñaawlu. Xeex bi daal lay suul ak ñaayu ak tamit tolluñu foofu, dañoo wax booloo doon benn.
Omar.
Alternance war na am.
Omar.
Billaay loolu ko war waaw.
Waaw, nañu wax ci sunu wérgu yaram rek ñun, dégg nga.
Loolu ni ko bëggee daal noonu
Waaw, nañu wax ci wérgu yaram gi rek.
Non, non, non.
Kuy xeex ak politique da nga am doole, dégg nga.
Kii barrière yi quoi.
Billaay, billaay, très bien. Jërëjëf Seydina Oumar. Kuñ ci làggil mbaa ñu pattal la di nga xam ndax politique jar na comme déet. Nañ wax sa wàllu wér-gu-yaram ca bàyyi ñiy xeex, xëy na dañu am doole. 88 628 14 14, RFM, coronavirus ak matuwaay, surtout les gestes barrières, nees moo def ba gën ko daal di yaatal, rawatina jamono yi nga xam ni faaw nit ñi dellu ci seeni activité.
Alaaji Assane.
Kooku.
Kooku Amadou Ba la.
Sëñ Ba, ñu ngi ziar.
Na nga def?
Sant Yàlla bu wér.
C'est Amadou Dikal Ba.
Amadou Dikel, jërëjëf.
Dafa am benn kalando bu ma yóbbanteeg yow.
Benn kalando.
Borom kalando.
Waaw.
Di la sant, di la gërëm. Touré la sant nag, fàtte naa tur bi.
Ah ndeysaan, ñu ngi koy ziar Touré.
Kër Massar la nekk quoi, si garage Kër Massar bi.
Ok.
Wante Assane, nit ñi commencé nañu bay.
Dëgg la.
Man léegi Kër Massar laa jógee. Amut kaar boo dugg, amut kenn ku des max. Man mii maa la ko wax.
Doy na waar.
Soo gisee ñetti nit wala ñeenti xale yi moom defatuñ ko. Te aussi ñàkk bi ba léegi egg gu si sàmm yi. Te sàmm yi xam naa ne xam nga dañoo vulnérable.
Waaw.
Si àll bi la ñu nekk, am na ñoo xam ne ni fu ñu nekk sax yëguñ ndax ñàkk bi am na. Donc su ma sañoon, ministre de santé Ablaye Diouf Sarr ak ministre Samba Ndiobène ak ministre élevage bi ñu jàppalante ba ñàkk bi jot sàmm yi.
Waaw. Waaw. Dëgg la, am na solo.
Parce que su fekkee pàcc bi wér na, pàcc bi wérut tim, lu docteur Ndiaye wax li xaw ma docteur Ndiaye, mbas mi mu ngi fi.
Ñoom sàmm si tam nañ dem bindu ji de, buñ topp njaayum nag mi rek ak xaalis bi de.
Mais soo ko yëgul nan ngay def?
Bu ñu topp njaayum nag yeeg xaalis ci àll bi, nañ dem bindu nag.
Ma gàttal rek ba vendredi man ak Barthélémy Ngom incha Allah.
Mu ngoog baax, jërëjëf jërëjëf. Ñu ziar Touré, chauffeur Touré Kër Massar. Ablaye ma profité souhaité joyeux anniversaire sama yaay Mané Sow Neera ci Kër Massar, aw ma ci droit. Yàlla yàggal taxawaay gi, guddal fan bi. Benn ba ñaari auditeur yu mujj ginnaaw bi ñu gërëmee sëñ Ba sàmm si ñoom Alaaji Malick Ka, na ngeen dem bindu ci internet bi nag. Waaw, ay xaalis rek la ñuy wut. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay ziar sëñ bi.
Alaaji Assane Gueye, Alaaji Xaas Mbay la fii ci Mbàkke Bool.
Waaw Alaaji Xaas, yow moom da ngaa jël beneen rajo xanaa?
Déedéet, man kat dama mënut a dugg Alaaji.
Ah d'accord, kon serveur bi la.
Tey de bu mu dugg toon moom danaa am ci man lool.
Ah boo demee feneen dikk de, dégg naa gaa yi ko yor de, boo demee feneen da ngay ñëwaat de.
Ah man fii non, fii kay moo ko yor, fii la mburu bi xoyom xoyom de.
Bisimilah Mais jërëjëf Mbaye, jërëjëf.
Ñu ngi lay ndokkeel nag di la ñaanal. Di leen masawu boobaag léegi wax dëgg Yàlla, mais nag dem naa ba ci jour Diop ndokkeel ko, ñaanal ko, parce que vraiment Futurs Médias moom ñëpp la fi nekkal.
Dëgg la, jërëjëf Mbaye.
Li ma wax daal, yuuti mbott daal bu laalee pitax. Pitax mu war naa xool boppam.
War na xool boppam mos.
Ca kaw ca kaw ca kanam rek.
Incha Allah.
Te yow moom vraiment moom mention spéciale, parce que àdduna fépp nag laa la xamal ni ñoo la amee njukkal, parce que wax naa ne corona moom bu ku kum gën a ragal ci àdduna du Ablaye Diouf Sarr, du docteur, du kenn.
Déet Xaas.
Alaaji Assane lay wax.
Xaas maa ko gën a ragal fuuf.
Non yow macha Allah, xoolal Yàlla ñu Yàlla fayal ñu la rek.
Amin Mbaye.
Te li ngay wax it mooy mu am solo, parce que ñun ñoo wax ne dañoo sonn ci tëj bi, dañoo sonn ci luumay, dañoo sonn ci nangam.
Waaw.
Mais takk masque dafa yomb, Alaaji Assane.
Yomb na, yomb na.
Kenn ku ne nga aar sa bopp, aar sa njaboot, aar sa même bul daal sax soj mi rek ak nit di wax di la tifli, donc dafa jar takk masque.
Dëgg la.
Vraiment sama classe nga xam ne bu ñuy wax seen tifli di génn, boo takkee masque loolu ci lu la bokk vraiment.
Gaa yi kay.
Yàlla nañu Yàlla fay.
Amin Mbaye, jërëjëf jërëjëf.
Moom dañ lay ndokkee rek, jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Xaas. Jege yantoo yi lañ war a moytu ñooxante bi. Gars yi dañu bëgg ñooxuwaate trop Mbaye Fall. Ah sénégalais balaa moo kontaan ñëw ba ci saw nopp laa la wax. Ñu baal ma, mais nag yëf yi moom il faut def ko póotum biir di waxante suñu biir. Waaw, di gën a set. Waaw, jaay nangam, jaay lii, jaay lay terewut a set. Ah ouvrier nangam terewut a set. Bëgguma tudd nag benn corps de métier parce que damay bañ ñu mere ma, mais léeg-léeg nit di la jaay ndékki nga xool ko kii boo xooloon mbub ma, wax dëgg Yàlla il faut nga neex xel dëgg pour jënd njaay ma, alors que ah nit da nga war a set, set dafa neex. Mu ngoog set ak Youssou Ndour ak le grand animateur réalisateur Ablaye Diop ci teewaayu Mbaye Fall, soxna Yacine Pouye, di gërëm ñëpp di leen ñaanal jàmm. 10 heures incha Allah, le rendez-vous habituel ak le ministère de la santé ak Mamadou Mohamed Ndiaye. Ñu yendu ak jàmm.